Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci M-Media TV, di leen jaajëfal bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di wax alhamdulilahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat, di sant Yàlla mi ñu may ñu tàmbali koor gi, àggale ko. Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Bu dee li nga laaj nag mooy jullit bi lan la war a jànge ci koor gi, bokk na ci de mooy gën a bàyyiwaat xel digganteem ak boroomam, ndax koor dafa nekk tàggatu ci wàllu jaamu Yàlla. Ndax ñun ñëpp seetlu nañ ne bu koor ñëwee, jaww ji dafay soppiku, lépp day nuru Yàlla. Dañuy gis ne ndaw ñi moo ñi, surtout rawatina ndaw ñi, dañuy gën a xirtalu ci jaamu Yàlla. Jàkka yi day gën a fees, def lu baax day gën a yaatu ci penc, même conférence yi dafay bari, même programme télévision yi sax dañuy soppiku, lépp dafay nuru Yàlla. Dañuy wax ne atmosphère la boo xamante ne dafay Yàlla. Moo tax déggoon naa benn kilifa sax wax ne man dafa am ñaari waxtu yoo xam ne bu ñëwee rek damay yërëm suñu borom. Mu ne benn bi mooy suñu wooree ba ngoon di waaj a dog, parce que bëccëg bi ni ñu yendoo Yàlla rek loolu la yelloo, moo waroon continuer. Waaye bu ñu demee bay wori tamit, mu ne boobu tamit damay yërëm suñu borom. Ci misaal rek, ndax day jaww ji nga xamante ne moo amoon ci koor gi, loolu rek la Yàlla mérito, moo waroon continuer. Kon nag jullit bi bu Yàlla defee mu woor weer wi ba mu jeex, war na am résultat bu mu ci jëlee, te résultat bi delluwul ci lu dul laallakum tattaqun bi suñu borom waxoon, mooy mu gën a bàyyiwaat xel boroomam, waaye mu yëg ne tamit yokk na ci wàllu digganteem ak boroomam. Waaw, mais bu fekkente ne ni da ngay yem ci koor gi kese, comme liñ koy waxee ci jamono naan dañuy tëj saison bi, bu koor gi jàllee ñu tijjiwaat saison bi, loolu musiba la. Te loolu lu bari ci ndawu Sénégal loolu la ñuy def. Mais ak a neexoon tey bu koor gi ñëwee ñu tëj saison bi, bu koor gi jàllee ñu continuer tëj saison bi, féetale lépp Yàlla, mu nekk njariñ boo xamante ne day nekk meññent mu ñu watte ci weer wi di ko dundewaat ba déwén. Ndax xamuñu koor gi di ñëw ndax dina leen fi fekk. Koor gi passé am na ñu nekkoon ak ñun fii di julli, Yàlla def tey ña nga ca bàmmeel ya, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Kon yow xamoo ndax déwén dina la fi fekkam déet. Kon nag dabaatal du wees, kenn ku nekk na gën a bàyyiwaat xel boroomam, gën a jaamuwaat Yàlla. Loolu daal ci gàttal mooy li nga xamante ne war na ko jële ci njariñ comme ci koor gi. Xam naa bu dee tontu naa question.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup oustaz ci question bi. Beneen bi rek mooy ban message ngay lancé jëmale ko ci jullit yi ginnaaw bi ñu accomplir li nga xam ne moo di mission bi?
Waaw, bu dee message boobu nag moom mooy ñu gën a jàppalante rek, ndax ay jullit, innamal muminuuna ixwa, waaye nag fa aslihu bayna axawaykum, loolu la suñu borom wax. Jullit ñëpp ay mbokk lañ, mais mbokk gi balaa moo mën a dëggu ñoom ñu doxal ko, mooy fa aslihu bayna axawaykum. Niñ koy doxale nag mooy kenn ku nekk ëmbal sa morom yiw, kenn ku nekk yéene li nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp. Ñu bàyyi iñaanante, bàyyi soxorante, di bàyyi di kenn ku nekk jàpp ne sa morom moo la teree dem. Yàlla rek moo yor ñëpp. Kenn ku nekk bu wéeroo ci Yàlla, def la mu war a def te yéene moroomam lu baax rek, incha Allah dafay feeñ ci société bi. Waaye bu fekkente ne dañuy iñaanante, di soxorante, kenn ku nekk di jéem a kal sa morom, jàpp ne moom moo la teree dem, loolu musiba la, rawatina nag ci ay jullit. Kon daal li ñuy dénk ci gàttal mooy jullit ñi nañu gën a continuer waat, ndax koor gi rek exemple la ci bennoo bi ñu war a bennoo. Bu koor gi ñëwee, julli gi ñu julli léegi rek bennoo la. Tey kenn ku nekk tey xàmmeewuñ ki fi am ak ki fi ñàkk, ñëpp ñëw taxaw ci suñ kanamu suñu borom subhanahu wa taala, wane ne Yàlla mooy suñu borom. Noonu tamit moom la ñu war a continuer bàyyi ko xel, ndax fa ñu jëm ëllëg daraja amu fa, alal amu fa, juddu amu fa, jaamu Yàlla xol bu sell rek moo fa am. Waaw, mooy ëllëg la mu wax ne kenn du fi indi dara lu dul xol bu sell. Waaw, illa man atallaha bi qalbin salim. Su ko defee kon ci gàttal daal li ñu war a bàyyi waar xel mooy kenn ku nekk rek gën a jàppaat sa bopp, yéene sa bopp sa morom li nga yéene sa bopp. Su ko defee Yàlla defal ñu taw.
Parce que ñun Sénégal fii réseaux sociaux yi dañoo baaxoo lu jóg rek, lum tuuti tuuti, lu information tuuti tuuti, ñu agrandir ko, rëyal ko par rapport ak yenn information yi nga xam ne moom la réseaux sociaux yi di joxe. Ndax loolu aussi tamit, oustaz, boo ñu ci mënoon a am loo ñu ciy baaxee.
Waaw, bu fekkee ci wàllu vidéo boobu, man seetaan naa ko. Seetaan naa it beneen vidéo boo xamante ne daf ci am da ci doon indi ay leeral. Yàllaa xam nag ban moo ciy dëgg, waaye bu ci nekk dafa am loo xamante ne réseaux sociaux yi moom moo koy indi ci yàqute, dafay gën di fés. Ndax d'abord mooy ñaari xale yoo xamante ne ñi ngi xeex, Kenn ki jekku moroom ji di ko dóor dóor yoo xam ne ku ko xool sa yaram daw. Ka koy dóor, lu mu soxor soxor, ka taxaw di filmer jar naa xalaat. Ki taxaw di filmer, au lieu que mu àtte, xam nga loolu tamit doy na waar. Donte tamit nee na ne ka ko doon dóor ko, ki ñu doon dóor moo doon tooñ, xëy na moom it xëy na daf doon fayu rek, fayu ba ëpp. Yooyu yëpp wax nañ ko ci. Waaye ala kulli haal, liñ ci mën a jànge mooy réseaux sociaux yi moom, li muy yàq ci àdduna bi bari na. La xewoon Mbuur, ñun ñëpp gis nañ ko. Donc kon toujours daal dafay wane li ñu tuddee crise des valeurs bi nga xamante ne mi ngi lëmbe ci jamono bi, te doy na waar pour ñu jëlee ko fi. Donc.
Sama question, bu ñu seet loolu yëpp, ay xale ñoo koy def, te ñu nekk ay yaakaar yoo xam ne réew mi daf leen a soxla.
Loolu moo ci gën a metti, loolu moo ci gën a metti, parce que xale yi nga xamante ne ñooy yaakaaru ëllëg, su fekkente ne ñoom ñooy lay def li, ñoom ñooy def li, kon xel du mën a dal. Parce que mag ñi, balaa seen xel a dal, ñu gis ne xale yi ñi ngi teg seen tànk fi ko mag ñi tegoon. Mais tànk ñi ngi gis ne xale yi ñi ngi def yoo xam ne ñoom mag ñi bañ ca tolloo sax sañuñu ko woon, loolu wax dëgg Yàlla du dalal xelu mag.
Oustaz, loolu tamit ma laaj la, est-ce que du delluwaat ci li nga xam ne mooy fuite de responsabilité bi nga xam ne parents yi am nañ ko?
C'est effectivement loolu ci la bokk, parce que parents yi nañu waroon a taxawoo seen njaboot tamit, léegi taxawuñ ko, parce que ñu ci bari talatuñ ko. Waaye jur yu bari léegi yaratuñ seen doom, dañ leen di yor. Xam nga, yor sa doom ak yar ko bokkul. Yor ko mooy da nga fexe ba du manqué añ, du manqué reer, du manqué ndekki. Mais yar bi nag moo ëpp solo, ndax tim dund am na solo, mais tekki moo ëpp solo. Te fii ñëwuñu fi, bu ñëwee ñëwuñu fi pour lekk ak naan kese, mais dañu ñëw pour yiw, pour dundal penc, rafetal ko te Yàlla tax. Mais nag bu fekkente ne yaruñu la yar bañ la war a yar, kon mën ngaa lekk naan ba màndi, mais doo am njariñ ci penc mi. Te nit nag bu dundee ci kaw suuf ba wuy ji boroomam te amul benn njariñ bu mu def ci penc mi, mooy dundam dafa niil, ndax bu demee Yàlla dina ko jéppi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te loolu nag moom mooy feeñ ci ndaw ñi. Ah, ñun nag ñoo am responsabilité ñun ñii, ndax yu ñuy waay jur am na ci ñoo xam ne taxaw nañ ñu ban ñu waree taxaw, mais ñun est-ce que dinañ ko taxawoo suñuy njaboot? Ñun ñoo am liggéey bu rëy rëy rëy, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale. Waaye loolu nga wax mooy responsabilité parents yi moom daf ci feeñ lool lool, ak même état, ak même parce que ñi ko séq dafa bari, ba ci jàngalekat yi, parce que jàngalekat bari na ci ñoo xam ne léegi dañuy jàngale mais yaruñu. Te bu ñu waxee éducation ak enseignement, moo di kon da ngay boole yar ak jàngale. Mais bu fekkee da ngay jàngal xale bi rek te doo ko yar, su boobaa tamit sa responsabilité da ciy feeñ. Te da xale bi bala nga kaa mën a yar nga mat ko exemple. Il faut nga sangu doog a mën a digle cangaay.